Golo bi ngeen di gis nii mooy golo bi ñu njëkk gis muy faj góom bu nganda bi nekk ci kanamam ak ay xobu garab yuy faj, maanaam ak ay plante médicinale. Te fi mu ne nii xob yi da ko faj ba dootoo sax gis trace góom bi ci kanam bi. Moom nag moo ngi tudd Racus. Golo la boo xamante ne ci raasu orang-outan yi la bokk. Ñoom nag île Bornéo nga leen di fekk ak fu ñu naan île de Sumatra, ci forêt tropicale Asie du Sud-Est yi. Ñoom nag fépp lañ nekkoon ci Asie du Sud-Est bi, mais seen dëkkuwaay yi nga xamante ne nit yi moom lañ nangu ak rëbb yi ñu leen di def, moom moo tax léegi ci ñaari île yooyu kese nga leen di mën fekk. Racus nag moom dafa bokk ci xeetu golo boo xamante ne dañoo wax que ni moom moo gën a muus ci àdduna bi. Bañ na ba affaire yu bëri yoo xamante ne nit yi dañ koy def, ñoom mën nañ ko def. Amoon na sax beneen vidéo bu viraloon, ñi si doon gis benn orang-outan bu doon dawal oto. Moom mii di Racus nag, li ko def góom bi, chercheurs yi ñoom fekkeewuñ ko, mais ñaari hypothèse la ñu joxe, ndax ñoom dañoo yeewu rek benn jour gis ko mu am góom bu nganda ci kanam bi. Te seen hypothèse bi njëkk mooy que ni dafa daanu ci kaw garab, mbëkk bant garab bi. Beneen bi mooy que ni dafa xeex ak benn mbokku orang-outan am ba mu gaañ ko ci kanam. Chercheurs yi nag moom ñaareelu hypothèse bi la ñu gën a gëm, ndax ci bés bi nga xamante ne moom moo jiitu gaañu gaañuwam bi, dañoo dégg golo yi doon yuuxu yuuxu yu metti, te loolu yenn saay dafay wane que ni ñoom ñoo ngi xeex. Góomu Racus bi nag moom dafa xóotoon pare ñaawoon loolu sax daanaka, waaye ci ñetteelu bis bu mu gaañoo ba pare, saytukat yi ñoom dañoo gisoon que ni dafa jubal ci ay xob yoo xamante ni dafa doon faj, te xob yooyu noonu ñoo ngi leen di wooyee Fibraurea tinctoria. Te li ci graaw mooy que ni xob yooyu noonu nit yi dañ koy jëfandikoo pour di mën faj ay gaañu gaañu, diabète ak palu. Te moom bi mu demee ci xob yooyu noonu, da ko dugal ci gémmiñam, sàkkami ko, waaye wann ko, te ndox bi nga xamante ne moom moo génn ci xob yi mu doon yëy, moom la def ci góom bi. Te li ci graaw mooy que ni foofu rek la ko def. Après loolu la daal di jël xob bi, daal di ko fattee góom bi. 3 fan lañ ci teg, golo bi góom bi wër péng ba commencé tëju. Ñu tegaat ci weer, kenn gisatul cicatrice bi ci kanamu golo bi. Man nag sama question mooy: golo boo xamante ne dafay def lépp lu nit di def, lan moo tax du fay impôt? Tontu leen ma ci commentaire yi.